Jege si ma AKS. Loolu neex na waaye. Léegi nag ñu jox kàddu gi Omar Ndiaye ma ñëw.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu bu baax teewaay bi, di wax AKS, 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 AKS. Jërëjëf, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant monsieur le maire, di président. Ñu ngi sant bu baax président Abdou Karim Sall. Lu tax ñu jël choix bi? Parce que la politique autrement la ñu wax, te nous la nouvelle génération dañoo fas yéene ànd ak le président Abdou Karim Sall, jàppale ko. Waaw, ngeen may ma tuuti rek ma wax, dafa am message bu am importance bu ma bëgg a lancer. Maa ngi gërëm commune Mbao yëpp, particulièrement waa Kër Mbaye Fall Rive bi nga xam ne foofu laa jógee. Lu tax ñu def choix bi, dañ ne la politique autrement, politique xale, te ñun ñii la nouvelle génération dañoo fas yéene ànd ak le président Abdou Karim Sall gunge ko ba 2029 mu dugg biir palais. Pourquoi choix boobu? Parce que nekk na nit koo xam ne nit ku am ay compétence la, am na ay capacité, xolam ak xelam dafa jéggi Mbao, ndax fi mu jaar parcours ma politique gis nañ lu mu def ci réew mi lu am solo. Boo xoolee Mbao ñii di coow di rëbbi rëbbi yëpp, Abdou Karim Sall leen jox liggéey, ñu ngi liggéey. Loolu lañ gis bu tey. Kon nag li ñuy ñaan waa commune bi yëpp.
Karim Sall,